Parce que am na ci lu bari soo ko gisee. Ñaare dafay laaj ñu def ci benn analyse mystique boo xamante ni bi dafay am solo. Laataa loolu, mais dañuy wax ci xew mi nga xamante ne bi diggante, yaakaar naa ne léegi tey mu mat un mois ñu di ci wax.
Ñu ngi ci xew mi.
Waaye fi ñu koy doore rek mooy keroog ba ci anytime ba ak ci li nga xamante ne bi, mais dama bëgg ñu ciy ñëw benn par benn. Parce que déjà jur na polémique. Xale bi tëdd na am tëddul, loolu après dañu ko esquiver parce que bëgguñu ci woon a yàgg ci ay détails. Sénégalais yi doon nañu xaar ci ay vidéo, waaye xam na Bouba Ndour mat na mat goo xamante ne bi doomam di tëdd, ñu koy vidéo di ko wane.
Di ko
Loolu moom Sénégalais yi romb nañ ko. Anytime bi itam ñu gis ne, mais mariage bi, ngoone xale bi, bi nga gisee mariage bi, lan nga njëkk a xalaat ci sa xel? Sa première impression.
Waaw, mariage bi Moom, comme ni ñu koy wax, mariage bi moom mariage de l'année la. Mariage bi moom, yaakaar naa ne nekk na mariage boo xam ne Sénégal kenn dootu ko fàtteeti, ndax mariage boo xam ne yaakaar naa dem na 15 jours, chaque jour ak lu bees, chaque jour ak li ngay gis ci li nga xam ne moom mooy mariage bi, ci solu, ci ay nit, ay personnalité, ci ay valeurs yi nga xam ne danga koy gis, mais surtout tamit ci ay yenn wax yu bari yoo xam ne ci Sénégalais yi dañ koy génne di ko wax, di ko teg ci ki nga xam ne tamit mooy ci mariage yu Zeyna bi, di ko teg ci papaam, di ko teg ci yaayam, di ko teg ci ki nga xam ne moom mooy borom këram. Te gis ngeen ne que génnoon sax def ñëkk a def ay révélation, wax ay wax yu ñaaw, kooku na ñu gën koo xam ci Ahmed Cissé, jëmale ko ci mariage bi, jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Adama Bey, ci ay affaire yu baree bari bari ci wàllu ay triandage ak ay affaire ay yëf. Gis nga ba mu koy waxee, yaakaar naa ne mbir mi sax jiggu ko une semaine la am. Moo lay wan ne gis nga nit ki da ngay yéene nit ki lu baax. Même bu dee sax da ngaa xam lu bon, da ngay toog jàpp sa ñaambur ba pare, du ñëpp la ñuy laal. D'après gis nga bi mu ko génnee def ko rek une semaine, amul sax une semaine, 3 jours la am. Gis ngeen ko noonu, musiba dal ko, am ay li nga xam ne mooy ay lomotif ak lu ne ñu ko koy waxal. Xaw ma ndax am naam amul ku ci mel ne Adamo lañ ko déggee, mais dafa nekk loo xam ne dafa rafetul. Wax dëgg Yàlla, nekk na sëy boo xam ne alal ji bari na, wax ji bari na, rumeur yi bari na, wax ji lépp li nga xam ne gis nañ ko ci mooy bari na. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na Yàlla suñu Borom gën leen lafal ak cat, moom ak borom këram ak yaayam, ki nga xam ne mooy Viviane ak Bouba Ndour, ndax yaakaar naa ne ci famille bu rëy la bokk, ci askan bu rëy la bokk. Wax ji nag, Sénégal moom fii la ñu nekk. Bu ñu ne woon tey dañ koy diw, dañ koy takk ku célèbre, foo jaar danañ la loqotil, waxal la ay wax ñaawoog yow, dugg ci yenn détails yoo xam ne mooy loolu. Mais yaakaar naa ne lii dina ñaax Viviane mu gën a góorgóorlu, téye doomam, ñaanal ko mu sëy. Dina ñaax Bouba Ndour, dina gën a téye doomam, ñaax ko mu sëy. Adama Bey tamit la même chose, dina tax ñu gën a góorgóorlu.
Alors Ngoné, boo gisee mariage bu rëy, man d'habitude su ma gisee mariage bu rëy, xew mu rëy, li may njëkk a wax mooy xale bi jigéen bi de war na góorgóorlu sëy, ndax xew mi ni mu rëy. Youssou Ndour dafa déplacé orchestre. Bouba Ndour, ku nekk ñëw, àdduna bi. Tey sa première impression mooy par exemple sëy bi, ñoom ni ñu xalaatee woon ne famille Ndour dañuy boycotté sëy bi. Loolu amul, mais quand même Abi boycotté na.
Waa, Abi moom boycotté na. Li ñuy wax, Abi moom xëy na digganteem ak Viviane la, wala digganteem ak ki nga xam ne moom mooy doomam la, te nit sax du tong doomam. Waaw, man nit du tong doomam.
Ci de tong.
Am na ci li nga xam ne dañ koy wax naan Viviane moo ko waroon a woo, moo waroon a ñëw, mais lu ci gis rek, yaakaar na affaire de famille la. Wax dëgg Yàlla, ñëwul nag, waaye teewul ne xew mi neex na, ndax tey jii ki nga xam ne mooy Bouba Ndour di xewal li nga xam ne mooy doomam, Youssou Ndour déplacé wu, bàjjanam ñëw, Viviane ay mbokkam, amul benn artiste bu des Sénégal. Kon moom bu ñëwulee, xaw ma lan moo ko war a téye, waaye waroon naa xool nu mu gën a rafetee te xam ne dafa bokk ak Buuba, te Zeyna doomam la, nit du tong doomam. Wala Zeyna tamit, avant xew mi di teew, ñu fee ma fexe nu ñu leen jubóolee. Bu dee sax bàjjan ba melu na man doon pànk doon pangalank, neex naa jubóoleel. Waaye waroon nañoo xool nu ñu ko gën a organiser. Ñu xool bu dee Viviane mooy déplacé wu, bu dee Abi mooy déplacé wu, bu dee Zeyna mooy déplacé wu, mu baalu àqu bàjjanam, bàjjanam baalu ko àq. Su ko defee ñu nekk ci benn. Wax dëgg Yàlla, ñëwul nag, waaye terew koo neex. Waaye yaakaar naa ne bu ñëpp ñëwoon ñu nekk ci jàmm, ndax dafa amoon malentendu bi nga xam ne dafa jaaroon seen diggante. Waaw, nit nag du ñu tongoo, dafa baaxul, surtout maag Zeyna xale la, warta tongoog bàjjanam, bàjjanam tamit Zeyna doomam la, warta tongoo ak moom. Ñëwul na, waaye xew mi wàcc na, sañse génn na, euro génn na, dollar génn na, tubaarkàlla, macha Allah. Sañse nañ ba mu rafet.
En tout cas lii fait de société la. En général on va en parler. Nit ndeke mën nga sëy ak nit, ngeen divorcé ba pare seq jàmm. Parce que Bouba Ndour keroog yëkkati na benn discours bu am solo, mu ne Viviane xaaruma ci dara. Tey bu Zeyna amee comportement bi baax, yaru, Moom moo ko liggéey ci moom, parce que xaaruma ci billet d'avion, xaaruma ci appartement, xaaruma ci fay. En fait, ñu bari nee nañ sax Bouba est-ce que du day takkaat Viviane, ndax keroog juboo gi nga xamante ne bi am na seen diggante.
Ah, juboo, man dama naan xuloo amul, parce que daf koo defal témoignage bu rafet. Xam nga loolu dafa dellusiwaat chaque jour li may wax ci xale yi di sëy ci internet bi. Nee naa la nit foo sëy tamit ba tas fa, yaakaar naa ne na rafet, te loolu la Viviane def. Ndax Viviane bu doon tey dafa tas ci kër googu, mu ñaawal ko ba mu ñaaw, di yëkkati wax bu ñaaw bu ne di ko teg ci Bouba Dem toog confidence, dem fa ca émission kaay jooy boobu, nga dem jooy pour bëgg ku la yërëm, nga toog fa naan sama jëkkër daf ma doon toroxal, daf ma abandonné, daf ma def nii, daf ma def naa.
Dem toog confidence.
Mais ba mu divorcé ba tey, yaakaar naa ne loolu yàgg na, ñu ngi nekk xale di seetaan Viviane. Mu ànd ak dignitéem, ànd ak personnalité am, ak lépp lu fiy mënta xew. Mosoo toog Viviane fu nga déggee mu yëkkati wax bu ñaaw teg ko ci kaw Buuba, mosoo dégg wax bu ñaaw. Te la plupart lu ñu daan faral di dégg nday suñu maam nday soxna moom bëggul ku dul Viviane. Woy bu rafet la fa def, sëy fa sëy bu rafet. Sëy nag waru dàll la, buy tagg buy dagg moom yaakaar naa ne du tàggoo. Sëy na fa sëy boo xam ne te tamit tey Buuba dafa taxaw defal ko ay témoignage yu rafet ci diggu àdduna yépp di ko dégg. Ndax tey jii mënoon naa téye doomam, tey Bouba Ndour am na, amaat na jabar, amaat na ay doom. Bu ko neexoon tey Viviane bu ŋàppaaraloon nekk jeeg bu ban, mënoon ay attaqué Bouba fu mu mënta toll, naan ko del dundal say doom. Gis nañ ko fi. Da ngay divorcé ba pare ñànki toppaat sa jëkkër di ko def ay wax, di ko tage ay wax, di ko gaaruwaale, di ko tage ci internet bi, naan ko yoral sa doom, joxewoo say doom nangam. Mais Vivi kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, ma nga uuf ay doomam. Te tey témoignage yu rafet yooyu Bouba Ndour moo ko génnee en personne. Te or que da nga daan dégg ñu naan ñoom ñaar jubawuñu.
Téléphone bi vibré, waaw.
Te or que da nga daan dégg ñoom ñaar ñu naan ñoom ñaar jubawuñu. Da nga daan dégg ñu naan Viviane ak Youssou ak waa kër ñoom Youssou Ndour neexoowuñu. Ba ci Zeyna bi muy ubbi boutique am boobu, da ngaa dégg sax ay nit ñenn ci internet yi ñuy seetlu naan Bouba nuyu na ko wala nuyu ko. Bouba lu tax du ko nuyu? Da koy nuyu par la force, ndax Viviane dafa sëy sëy bu rafet, jural ko ñaari doom, góor ak jigéen. Muy Philippe ak kii nga xam ne mooy Zeyna. Mu yor doomam nag fa mu ko war a yoree. Mooy li ma la wax de, Viviane kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, xanaa sos internet nag fii lañ fi fekk noonu ak cœur noir yi nga xam ne lu ñëw ñu raxoo ci, di la bindal lu ñaaw, di la waxal lu ñaaw, demul dikkal, foo ko gis mook doomam ñuy ànd. Kon Viviane bu jëlee doomam jooju, macha Allah, di ko xewal, xëy xew mi war naa mën a rëy. Te Bouba Ndour war naa mën a ñëw taxaw jël micro, Youssou Ndour taxaw jël micro wax ko lu baax. Te wax dëgg Yàlla, sëy bu rafet la fa sëy. Bay sëy rek du ñàkk nag parfois ay goroog, ay njëkkeeg, ay xeetu wax ak xeetu ñaaw-ñaaw. Te loolu man lan laa gënoon a gis, dañ ko waroon a fay ca ba muy teel, ba nga xam ne ñaar ak ñett duñ ko yëg. Ndax ñaari xale yooyu nga xam ne ñaari cousine lañu, nga xam ne war nañu sekk lu ne, bu ñu demee bay dugg ci internet di dugg ci ay détails, wax ji ñaaw, dama yaakaar ne ñoom seen waajur yi ñooy waroon a jóg pour teel ko freiner ko. Waaye nag yaakaar naa ne li le passé c'est le passé. Li fi nekk daal, Bamba, mooy xew mi neex na, xew nañ ko ci jàmm ak salaam.
Mais Ngoné, gisoo xale yi jëlaat seen yaay delloo ko seen papa?
Ah mais bien sûr, loolu lu war a mën a nekk la. Parce que Viviane tey boo ko xoolee ci jàngat, boo xoolee Bouba Ndour ni muy waxee, li ñuy wax rek, seytaan dafa bëri doole. Mais Viviane boo ko nee jàkk xool ko, nga xam ne Bouba rek la bëgg. Bouba tamit boo ko nee jàkk xool ko, nga xam ne tamit Viviane rek la bëgg, te lépp mën naa nekk. Te kii nga xam ne mooy papa Philippe ba ci kii doomam ji Zeyna, war nañ ci mën a dox, ñu dellowaat seen yaay ak seen papa, ñu nekk benn, jàmm ak salaam, wax dëgg Yàlla.
Parce que ñu ngi gis internautes yi en tout cas depuis.